Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki julli di, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, tey baal ñëpp ak tey baalu ñëpp ak tey ñaan sunu boroom booluñ jëggal. Kon ñu ñëw tuuti ci lu jëm ci yow mi Arafa, di bisu Arafa, muy suba ci alxames ji incha allah. Ñu xam ne bisu Arafa bis la bu màgg ci lislaam, bis la bu màgg ci lislaam, doon bis boo xam ni ngëneelam bari na. Sallallahu alayhi wasallam daan wax na alxajju Arafa, mu ne aj de buñ ko waxee Arafa moo tax ñu naan aj. Kon bis la bu rëy, bis bu màgg, bis bu mat a bàyyi xel, waaye bari njariñ loolu. Lu mel ni koor, ndax nee nañ ku ci woor dinañ la bindal tiyaabay 10,000 bis yoo xam ni maanaam mel na ni war nga ko ci tiyaabay yoon lañ lay bindal. Ku ci woor yi tamit danañ la bindal tiyaabay yonent Yàlla Isa. Ku ci woor yi tamit danañ la jégal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Ku ci woor tamit Yàlla dina la bindal tiyaaba ju toll limi mbindee fi. Kon bis la bu màgg, bis bu mat a bàyyi xel, bis bu mat a farlu. Ku ci mënta woor it nga fexe defal ndab lu am solo jox ko jaam Yàlla yi ñu xewlu, wala nga jël lu am maanaa loo xam ne mënees na koo jariñoo nga jox ko ñi ngi ko war a jox, ñu ko yellool. Kon alxajju Arafa, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalaamu aleykum.